Ngëm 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 ngëm, nañu ànd ak ngëm, nañu ànd ak ngëm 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 ba àgg fa ñu jëm jëm.
Sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di wax alhamdulilahi rabbil alamin, ndax wax mu yegg sax suñu borom la soob. Boo ngeen xoolee ci ay bés, jëli woon nañ fi benn cas boo xam ne muy ñaari xale yu juddu woon, Yàlla def ñu taqaloo, muy kéemtaanu suñu borom. Loolu bi loolu amee nag, ngeen gis liggéey bu rëy bi ci ànd taxaw ñu wér di liggéey, particulièrement Baye Sowru, ndax ku santul nit du sant Yàlla. Bu nu mënee am accès ci cas bi tey, du kenn ku dul Baye Sowru moo nu ko signalé, jël ko def ko comme doom yi mu jur. Yàlla def mu topp ci di wax, di def, di wax, di jëf, ba tey lan ci doon wut suñu borom may nañ ci mooy ndam. Ñaari xale yi tàqale nañ leen ci jàmm, ñoom ñaar ñëpp dund. Parce que li ci doon tiit mooy tey bu ñu leen defalee opération bi, kenn ki mën naa dund, kenn ki bañ a dund. Waaye ci tawfeex suñu borom tey fexe nañ ba alhamdulilah ba ñoom ñaar ñëpp dund nañ, muy ñaar ñoo xam ne tey ji xam naa su paree damay jël kenn takk ko seet, Sowru jël kenn takk ko seet.
Maa la ko wax.
Mais sant Yàlla rek, ndax nit moom bu ñaanee suñu borom mooy ko daa war a sant. Baye Sowru, Waa tey kaay ñu ñëw ci lu gàtt rek, parce que dañoo bég tey.
Wallaay ndeysaan, waaw.
Ci ba lu war a wax kër ga lañ koy wax, mais tey ubbi dañuy ubbee fii rek, ndax tey bég nañ fii ci hôpital Fann.
Waaw, lu gàtt rek, nuy am internet yu Dakar Buzz Social ak waa association And Taxawu ñu wéradi. Waaye di jaajëfalaat bonne volonté yi. Bis bii ñu taxaw tey, Baye Mouhamadou Fadal, bisu sant Yàlla suñu borom la, bisu toroxlu ci kanamu Yàlla suñu borom la, ci li nga xamante ni jot nañu koo defal. Amaana mënoon nañoo bëgg am yéene te Yàlla duñu ko defalee ni ñu ko bëggee, ndax am nañu ko Yàlla di def te gënuñu leen. Kon suñu amee yéene ni xale yi bala ñoo am jàmm dañ leen a taxaw ba Yàlla taqale leen ci jàmm ak salaam, ñu teg leen loxo diiru 8 weer, mu guddoon lool, yàggoon lool, coono yeeg jafe-jafe yi bari woon lool. Amaana bu ñu yeggee kër ga dinañ ci gën a yaatal, waaye daal li ci gën a gàtt mooy tey bésu mbégte la boo xam ne xale yi bi ñu fiy ñëw ñoom ñaar seen maam daf leen a boole leew. Ñu sant Yàlla tey gis nga ko, yaa ngi taxaw, kenn ki féete la gauche, kenn ki féete la droite. Tey mbégte mi biir na ma ni ni mu mel ci ñun noonu lay mel ci ñi nga xamante ni ñoo di ami internet yi. Di sant sama gars yi ma àndal yëpp, waaye nag plus particulièrement Cheikh Mouhamadou Fadal, kenn du yow.
Déedéet, du ma ci dara, du ma ci dara, du ma ci dara.
Nuyu naa Baye Pape Niang ba ñu yegg fële ci.
Mais li ma jaaxal mooy koy jël, parce que man jël tànn naa pare, yow koy jël?
Waaw, man nag xam nga damaa xaw a séeneen te ñoom ñaar ñëpp laa bëggandoo, xaw ma nag nu muy demee.
Adama ak Awa la. Waaw Sowru, ah doo jël bàyyi ma ma toog nag.
Ñoom.
Ah di nga jël kenn, ma jël kenn.
Waaw, ñoom daal na léegi naa xaar yow koo jël rek ma jël kii des quoi.
Boo takkee kenn may takk kenn. Man kay jël naa jël bi mooy ban?
Waaw, mais ñoom ñaar kon kooku
Bii mooy ban?
Adama.
Adama. Kon Adama laa dendal, jël naa Adama. Kon yow yaa jël Awa.
Mouhamadou Fadal, Awa mu sawr ah.
Ah
Waaw, léegi kon Pape Niang moo amul, Pape Niang day xaar parce que moom sax moom kii na moom kii na waaw.
waa jaade moom tëj na moom. Léegi li des nag mooy ñu ngi ci hôpital bi fii, dañuy daal di wéeni nag dem ca kër ga. Fan ko jëlee woon mu taqaloo, fa la ñuy yóbbuwaat ñaari xale yi ci kaw ñu tàqalikoo.
Wallahi
Moo tax wax mu neex sant Yàlla la, wax mu yegg sant Yàlla la. Dama ne kuy jëf lu baax jëfal, àdduna yàggul. Ñaari xale yi.
mais grâce à ami internet yu Dakar Buzz Social, xale yi néeg bañ leen jëlee woon jëmuñu foofu de.
Waaw waaw, ndeysaan, fu ñu jëm?
Am na beneen néeg buñ boo xam ne boobu ba léegi fa lañ nekk de.
Loolu sa liggéey la,
Tubaarkàlla, loolu à cause de bonne volonté yi, waaye Dakar Buzz Social nag foofu lañ jëm de. Mouhamadou Fall, xam naa yaa ngi xaar parasol pour buy taw ak yooyu, jëmuñu foofu de.
loolu sa liggéey la. Kon ñu daw yooyu da laa doon xalaat. Ah kon ñu daw dem ca kër ga.
Nan dem ba Malika incha allah.
Waaye du nuyu Modou Mbacke kaay sunu xa fekkee muccul moom it muy sunu xarit fekk ko ci hôpital.
Ayca ndeysaan.
Modou Mbacke, yu mel nii bu dee am nga ne ci hôpital bi, waaye sa xol bu rafet, sa social, loo yëg?
Waaw, xol bu sedd rek. Tey daa mel ne maa leen jur. Man damaa moom Aadama sax, Aadama mi nga nangu sax moo ma jaaxal. Man Aadama moom dama ko jëloon.
Adama nag moom sama xarit Adama nangu naa ko.
Waaw, non, Aadama dama bëggoon nekk parrain wam. Maa bëggoon ngeen may ma ma nekk parrain wam. Parce que waaw, ma nekk parrain wam di dégganteeg waajuram.
Féet loolu may na la ko,
Lépp loo xam ne rek war na ko, lu ma ci mën a def ma def ko ci. Ma jàpp ko comme doom ji ma jur. Loolu laa bëgg parce que waaw, parce que sama yaram dafa daw quoi, wax sax yombul.
nangul na la loolu, maay dox lépp.
Ndax tey jii nii bis bu rafet la fekk ma ci boole, mais dañ ci kontaan lool. Di la ñaan, di ko ñaanal, di leen ñaan ñëpp Yàlla may leen ñu wér, gën a gudd fan.
Jërëjëf.
Noon xol ci say doom, fexe dundee sa ñàkk ñàkk bum la ñànkiloo, ëllëg di nga dooni mag. Gëm gëm ba àgg fa ñu jëm. Gëm gëm tax ñu soppi sunu life, jàpp bañ a bàyyi, gëm ni bés dina baaxi, gëm li ñu gëm.
Alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Sant Yàlla war na kudib jàmm, waaye rawatina ñun ñi nga xamante ni ñooy ay ndaw di yëngu ci wàllu social, sunu aajo, sunu dund gi yëpp ñu jël ko jébbal ko jaami Yàlla yi. Loo xamante ni sax dañ ni dafa impossible Sénégal, Pape Niang, Fadel, Baye Sëwru buñ ca jógee danañ fexe ba loolu noonu nekk lu possible. Ak fàttali ci ginnaaw la li nga xamante ni moo ñu tax a teew fii ci Malika Montagne. Lan la? Mooy ñaari xale yi nga xamante ni danoo juddu taqaloo, muy ay bébé siamoise. Wax dëgg Yàlla, Fadel Niang bu Dakar Buzz Social ànd ak waa Dakar Buzz International def ci liggéey bu am solo. Waaye wax dëgg Yàlla, lu ji njaaga Baye Sëwru mooy njaag, ndax bi nga xamante ni kaa bi jébbal nañ ko ko, Réeréewu ceeg man benn yoon. Demoon naa sax ba ne ko Baye Sëwru, yaa ngi topp ci cas boo xamante ni nee nañ la bitim réew lañ koy fajee, ba léegi rek yaa ngi ciy topp. Baye Sëwru, lii lan moo la ko jaral? Mu ne ma Baye Pape, balaa may am lu ma neex wala balaa may mën a tëdd nelaw, dafay fekk ni xale yi tàqale nañ leen. Demoon na sax ba benn association bu nekk bitim réew pare woon nañ lépp loo xamante ni moo waral dana waral xale yi dem bitim réew, waaye médecin yi nga xamante ni wax dëgg Yàlla ñoo nekk fii Sénégal, nekk ay intellectuel, nekk ay jàmbaar, ñoom de ñu ni la nga xamante ni moom la xale yi di def bitim réew, ñun Sénégal mën nañ ko. Xanaa dafa laaj ay moyens, dafa laaj prise en charge état, dafa laaj prise en charge bu am solo. Lan la ñu def ci xale yi, loolee ci biir lañ koy xam, waaye akuk fàttali tuuti ci ginnaaw nañu dem fekk li nga xamante ne mooy bébé siamois yi fi ñu leen fekkoon, ñoom ak seen yaay ci tumuranke gu doy waar, nekk ci néeg boo xamante ni néeg bu yéeme la.
Subak maam Yaasin Saar. Subak maam Yaasin Saaro.
Macha Allah, soxna si, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Naa ngi delloo ziar.
Tur bi nan la?
Yacine Ndiaye.
Yacine Ndiaye, keroog bi nga wanee lor nga dem hôpital, ba nga defee écho ñu ne la ñaari seex nga ëmb, ndax waxoon nañ la ci bi nga ëmbee seex yi dañoo taxaloo?
Waaw, waxoon ne ba ma defee écho waxoon nañ ma seex yi dañoo taqaloo.
Ndeysaan.
Waaw.
Keroog lan nga yëg en tant que yaay?
Lu metti, ndax jour booy génn clinique bi ma doon def fekk ko sax xaw ma sax fu ma ne, ba kii médecin mu ne li war leen ko da booy dem da ngaa war a am koo àndal. Waaw.
Kon daal bi nga ëmbee yow ci sa bopp xamoon nga ni ñaar ñi nga ëmb dañoo taxaloo.
Waaw, xamoon naa ko, waxoon nañ ma ko.
Mel nii tey sonn nga ci lool, ndax mën nga ñoo wax yan coono nga daj ci xale yi?
Sonn nañ ci lool moom, yóbbu hôpital beeg lu ne daj nañ ko ci.
Ana seen papa?
Seen papa mu ngi fi.
Mbaa mu ngi ci jàmm?
Waaw, mu ngi ci jàmm bu baax.
Seen papa keroog bi mu yëgee ne xale yi dañoo taqaloo, keroog lan nga ba nga ko waxee nan la ko déggee?
Lu ko metti ba mu bés ka mu dañ dellu mu delloo lépp ci loxo Yàlla rek, mu xam ne Yàlla mooy dogal, moo sàq ñëpp, moo sàq xale yi.
Xale yi jamono bi lan ak lan lañ gën a soxla fi mu toll nii?
Duñ gën a soxla xanaa tàqali ko ku nekk dem seen, ndax ku nekk day xëcc pour jug dem yoonam, ndax laana bi ñu laan da leen déranger ñoom seen jëmu bopp, mu déranger ñun tamit. Sañoon daal ñu dimbali ku ne ba ku nekk dem sa soxla.
Bu ñu sañoon ñu dimbali kenn ku nekk ci ñoom ba kenn ku nekk ci ñoom delluwaat ci li nga xamante ni moom moo di soxlaam, wax dëgg Yàlla.
Leen réew mi yóbbu leen ci biti réew, bu ñu amee ku leen mën a jël en charge, tàllal nañ ci jaamu Yàlla yépp loxo, dimbali leen ñu te Yàlla tax, jël xale yi en charge ak seen yaay yóbbu leen bitim réew. Gëm nañu ni foofu de bu ñu fa demee dinañ leen tàqale ci jàmm, ndax xale yi de ku leen xool xam ne li ñuy doon doon ay xale bëgg nañoo dund. Démb bi ma fiy ñëw, benn xale bi moom day bëgg a jóg. Xale yi bañ juddoo ba léegi mosuñoo jaaxaan, bañ juddoo ba léegi mosuñoo dëpp, benn façon tëraay rek. Ma ñeewantal lool seen maam. Ànd naa ak ñoom tournée, seen maam moo leen di gàddu. Xale yi kenn mënu leen a bopp, kon ni ko Baye Pape waxee, gàddu bu metti la leen di gàddu. Seen maam ji soo ko xoolee xam ne gëj na nelaw. Wax na dëgg, ànd nañu tey ñi mu àndaloon ñëpp ndekki nañ, lekkul li ñu ko jëndaloon te nee nañ ma gëj naa lekk. Seen yaay ji tamit ku ko xool xam ni xelam xolam neexul. Tey yéen jaamu aadama yi yéen a mën dimbali famille bi ci souffrance bi jéggi dayo bii ñuy dund. Waaye maa ngi wax ni ay ku ci jàpp, jël sa alal dugal ko ci ba ñu yóbbu xale yi, moo xam fii ci biir réew mi la wala ci bitim réew, ba ñu séparer leen, ñu mettre leen en l'aise ba kenn ku ci nekk continuer dundam. Xale yii di fo, soo leen xoolee ñoom ñaar dem ba mu fi ñëw, dama lay wax ne ñoom dañuy fo, kon ñoom de bëgg nañu dund. Xale yi bëgg nañu dund te lii leen dal teguñu ko seen bopp. Moo tax ñoo ngi woo ñëpp ci ndimbal ak yërmande, na ñëpp jóg, na ñëpp jóg te Yàlla tax, na ci ñëpp def seen ñaq te Yàlla tax, ñu mettre seen yaay ji en l'aise, taxaw ci nag jëlee xale yi fii, génne leen réew mi ngir dem séparer lépp luñ leen laaj. Xam naa ne lu mu mënti doon xéewal rek lay doon. Na jaamu Yàlla yëpp jaayante seen ñaq, ñu dajale ko te Yàlla rek tax, mën a accompagner xale yi ngir ñu dund, sauver leen ñoom, sauver seen yaay, waaye sauver seen maam ji te jëmmi Yàlla rek tax.
Sëwru, balaa ñuy dem bay Sëwru, ah yaram bi bëgg nañu xam tey xol bi ci lan la dem ba tax jamono bii nii yaa ngi tuur ay xéwal dëgëral, ndax da ngaa am ndam Dëgëral ndax Sénégal moo am ndam. Dëgëral ndax Dakar Buzz moo am ndam. Dëgëral waaye an taxawuñu wéré di TV ñoo am ndam. Baye Sawru mënta dem, waaye Baye Sawru ñaari baat rek ñu wàcce xale yi ndax koñ baa ngi fees dell tey, foo sànni mbatt mu tak ndax mbégte gi nga xamante ni moom nga am ndam gi. Baye Sawru.
May santaat Yàlla sama borom bu baax a baax. Baye Pape, ni ma taxawee fii, ma taxaw ci buntu kër gi nii, dama fi daan taxaw di jël si xale yi saa su nekk. Wallahi azim, xale yi amul lu ma ci déggul. Dama daan taxaw ci angal bee ak sama woto, xool buntu kër gi di xalaat est-ce que bis dana jot Yàlla may ma ndam ci li nga xam ne ñu bari nee nañ Baye Sowru da ciy jéem waaye mënu ci dara. Ñu bari nee nit Sowru dina bàyyi, ñu bari ni mënu ko. Tey diiru 8 mois, saa yu ma taxawee fii di jël si xale yi jëm hôpital rek, sama xel mu ngi ci kañ la ma Yàlla di may ma taxaw fii wàcce xale yi. Loolu ma Yàlla defal tey, ma xalaat ni tey su ko Yàlla bañoon ñu war a wàccee xale yi tey ci beneen anam. Loolu rek moo tax sama waaw ma xool entourage bi, xool kër gi rek, sama yaram am, sama xel am ci lu mu dem. Wallaahi na waaye bisu sant Yàlla sama borom, maa ngi tuubal ñëpp nag bu baax a baax a baax a baax.
Nañu ànd ak sama doom Baye Fadel Niang bu Dakar Buzz social, ànd ak wax dëgg Yàlla ami internet yi nga xamante ni lu jiñ njaaga yéen yéenay njaag. Baye Sawru mënoon naa woote du ngeen ci def dara, waaye def gi ngeen ci def moo taqale xale yi tey. Ñu ànd ak yéen accompagner bébé yi ñu dugg ci biir kër gi. Dama bëgg ñu fi nekk ñëpp ñu tàccul ma Baye Sawru, na ko ñëpp tàccu ndax ndam la, lii sant Yàlla la. Xoolal ma lii, ah doom Baye, kàddu gu njëkk lan nga yëg ci mbégte?
Sant Yàlla Pape, di wax ni Yàlla ku màgg la. Yàlla rek mooy buur. Bi ñuy dem danoo taxawla woon, tey bi ñu ñibbisee tàqalikoo nan ci tàqalik boo xam ne kenn ku ne ci toon na ci naan buñ leen dee tàqale kenn day dund kenn ki dem, waaye ci mbaax suñu borom yërmandeem fexe na ba ñaar ñëpp a ngi dund, macha Allah. Jot nañoo séddoo nag, man jël naa benn, Sawru jël na benn.
Acca ñu daal di ànd ci biir. Wax dëgg Yàlla ndaw yi nga xamante ni ñooy yëngu ci social war nañ leen a taxawu, ndax léeg-léeg ñu dund ci ay jafe-jafe yoo xamante ni dañuy dimbali ay jaam yor ay millions yu baree bari te doo ca mën a laal def ci dépense wala nga faj ci sa doom. Kon nag ñun ñuy def social war nañ ñoo mën a jàppale Fadel Niang bu Dakar Buzz social, jàppale Baye Sawru, ndax dañuy bàyyi seen njaboot dem utali njabootu jàmbur. Kon ñii tey état Sénégal war na leen a reconnaître, état Sénégal war na leen a woo, état Sénégal war na leen a financer, jox leen ay millions wala ay milliards ñu dem ci hôpital yi ngir faj jaami Yàlla yi. Ndax tey day Sénégal am na ndam, tey Dakar Buzz am na ndam, tey ànd taxawu ñu wéré di am na ndam. Baye Fadel ñu ànd dugg ci biir.
Yenn yoon yi xoolaat fi ñuy jaar, gëm-gëm tax duñu rëccu lu ñu weesu. Aduna dañoo nandal li ñu weesu, dañoo jàngal life, jàngalaat la, jàngalaat la, dunya xalaat la, li ñuy xoolaat la, xoolaat la, nit ku ne ni ngay dundee sa biir bopp. Life jàngalaat la, jàngalaat la, dunya xalaat la, li ñuy xoolaat la, xoolaat la, nit ku ne ni ngay dundee sa biir dund.
Yow ngëm-ngëm tax ma jubale makatu Kolobaan, takkale sama balu yére toog di ko jaay. Ngëm-ngëm tax ma bàyyi kepp maan, amul lu may def ma dooni maquette maan. Ngëm-ngëm tax ma mokkal sama métier, liggéey fayeeku muy sama mbégte. Ngëm-ngëm tax ma tayle sama bakkan, xuus dugg ci géej gi jàll biir Espagne. Ngëm-ngëm tax ma gàddu sama pus-pus di ko pus si naaj bi tàngee, man la baara ñinde.
Ba tey ni ma leen ko waxee rek, dem nañ fi nga xam ne moom mooy hôpital bu Fann. Ngeen gis génn bi ñu fa génn muy génn mbégte. Waaye lu jiitu loolu mooy sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di ñaan jàmm ci réew mi, ndax wax mu yegg sax Yàlla la. Bi ñu jël si xale yi, fi ñu leen fekkoon ak fi ñu nekkaat c'est différent. Loolu lépp nag liggéeyu bonne volonté yi la ak Sawru. Dinañ ci ñëw ci lu bari, mais sant nan dañu koy laaj ay quelques kàddu rek door a ñëw nag ci Sawru, liggéey bu rëy bu intense bi mu liggéey tey ba am ci ndam, waaye ànd koog bonne volonté yi. Li may wax rek mooy ku mën lu baax defal, ndax àdduna yàggul te lépp ci nettali lay mucc. Yacine, nuyu naa la, daa mel da nga kontaan.
Waaw, damaa kontaan kay, macha Allah.
Li may njëkk a laaj mooy fi ñu la jëlee woon ci néeg ba, néeg bu senn ba, néeg bi nga daan xam ne bu daan taw xale yi doo am foo leen teg, néeg bu mel ni tame, néeg boo xam ne buy taw boo tëddee jàkkaarloog asamaan si, Yàlla ak mbaaxam ba ak Sawru mu jàppaleel tey ba fi ñu la fekkaat tey sa digganteeg ñaari néeg yi.
Fi ma fekk de moom metti woon na lool, néeg bi day seen nag di kii saabu na dama mujj génne xale yóbbu leen seen néeg maam, au moins moo tan tuuti ma leen fay yóbbu, ndax taw bi metti na lool. Man laa bi moo doon tëdd sax da doon taw bi mën ngaa nal nii ndox mi, boo defee si loxo ndox mi dalay topp.
Kay ñoo ngi koy sant ak gërëm. Gis nga fi mu ñu jëlee ci néeg bi doon senn boobu andi ñu fii nga fi ni mel, macha Allah, ni mu yànjee lépp ak moom la. Ñoo ngi koy sant ak gërëm di ko ñaanal jàmm.
Mu jëlee la ci néeg buy senn, matelas buy tooy ba ngay as ndox mi, dugal la ci néeg boo xam ne tey buy taw sax mën nga koo bañ a yëg, boole ci chambre à coucher tey sa digganteeg Sawru.
Sama digganteeg Sawru di ko ñaan rek Yàlla mi am fayal na ko Yàlla fay. Fi mu toll sama xol bi dafa sedd ndax li ma defal yëpp, fa ma jël ak fa ma andi yëpp, lépp moom la ba tey ba tey doon tey.
Lan ngay wax ñu jàppale Sawru ci liggéey bi tey ba Sawru mën koo réussir, ndax benn loxo du tàccu?
Di leen ñaanal gudd fan ak wér ak wérle, liñ bëgg ñoo xam Yàlla leen ko Yàlla defal ci jëmm yenent bi. Bàyyi Sawru daal aw ma fayam, Yàlla ma am fay, Yàlla rek laa koy bàyyee, moom am fay mu fayal ma ko boppam.
Ndax bi Sawru yi ñëw ci yow yaakaaroon nga ni dana yëf yi dina yegg si fii?
Bay bàyyi sër ba mu gis man yaakaar na ba muy dama xam dana yegg si fii. Yaay Yàlla def na lépp, sottal na ko lépp, jaar ci loxoom. Kon nag Yàlla buub rek laa koy bàyyee, moom am fayal na ko Yàlla fay.
Keroog bi nga njëkkee génn ci néeg bi ñëw fanaan ci néeg boo xam ne du senn, nga tëdd ci chambre à coucher boo xam ne xalaatoo ko woon, tey lan nga yëg?
Ba tey dafa mel ni comme ay gént ci man, ndax ba mu ñëw ba fekk fii sama xol lim sedd ak kii yëpp, jafe-jafe yi ñu doon dund yëpp, Yàlla teggal ñu ko lépp ci jëm Yàlla ak mbaaxam ak mbaaxe am internet yëpp. Di leen ñaanal jàmm.
Sawru kaay, Sawru kaay, Sawru, Sawru tey daanaka ñun amuñu kàddu, ñun amuñu kàddu tey ndax lépp yow la. Ndax balaa noo gërëm ki taal taal bi nan gërëm ki taxani, yow yaa taxani bu nu mënee am accès ci kaab bi ba mën cee liggéey yow la. Tey sànq bi ñuy wàcc xale gis naa nga tuur xéewal, lan la lu war a nga tuur xéewal tey? Gis nga lu ne ci àdduna, mais lu tax nga tuur xéewal?
Waaw, Cheikh Mouhamadou Fadal, ginnaaw ba ñu santaate Yàlla suñu borom bu baax a baax, xanaa xel a dem ci démb ak bërki démb rek, ndax diiru 8 weer yi ma Yàlla suñu borom boole ak xale yi, diggante bi jaar-jaar bu nekk def cee am. Mouhamadou Fadal, lu nekk dama ko cee dégg. Demoon naa ba jàpp ni est-ce que bis bi dana jot, est-ce que bis bi dana mës a am. Wallahi azim, saa yu ma taxawaan ci mbedd mi di leen jël si jëm rendez-vous, daan dégg ay kaddu yii ci téléphone, yii ci WhatsApp yi, yii ci fu nekk, dafa di koy jéem du dem ak bu ci boolewul ñii, bu deful lii, bu deful laa. Waaye ma wakkilu Yàlla ci sama borom képp, xam ne Yàlla mi wàcce tout tànk yi def leen nii, suñu jëmm yi la nar a dimbali rek, moo tax mu boole ñoo ñoom. Kon waruñu cee yëg coono, waruñu cee dégg waxuma Sàmba, waruñu cee dégg waxuma dem. Ndem dañoo jóg di liggéey Yàlla suñu borom, nañ ci nekk rek. Yàlla mi leen ko teg, bis bu teggi ko jotee, wallahi nasim dana leen ko teggi. Moo tax bi ñu Yàlla defalee loolu, bi oto bi taxawee ci buntu kër gi rek, sama xel dem ci bu ma fi daan ñëw di leen jël si, li ma daan xalaat ba tey Yàlla defal ma ko. Loolu daal ma ciy santaat Yàlla sama borom bu baax a baax, Cheikh Mamadou Fall.
Taxawaayu bonne volonté ci yow, ndax benn lam du yëngu, bi nga wootee ñu wuy si la ba lii mën a réussir.
Waaw, cant ba cant jeex nag, dama koy tàmbalee ci association ànd taxawu ñi wéradi bi Baye Pape Ñaa jiite ak Dakar Buzz Social. Dama koy wax ak fierté, bi mu mettee dëgg, bi ma jaaxlee dëgg, ñii laa gisoon, ñii laa àndaloon ci liggéey bi, ñii ñoo ma gunge woon ci bi may fekk xale yi seen premier jour ci néeg bi ñu leen fekkoon, ci dundin bi ak anam yi nga xamante ni moom lañ doon dund. Ñii ñoo tax tey ku ci jot ba mën cee def sa ñax nga jot ci. Waaye mention spéciale à tous les bonnes volontés yi nga xamante ni ñoo nekk ci biir réew mi, ñii ci bitim réew. Maa ngi wax ne ñi ma gëm dëgg mooy bonne volonté yi ma àndaloon ci diiru 8 weer. Cheikh Mouhamadou Fadal, ku lay gunge liggéey bi nag, li tax mu xawoon na mujj metti lool mooy daanaka bi ñu defee 2 jëm 3 weer rek, traitement yi yàgg, rajo yeeg yooyu xaw a bari, yàgg lool. Posoon nañ fi benn 3 mois boo xam ne yaakaar naa ñu bari sax fàtte woon nañ lu jëm ci mbirum siamois yi. Waaye ndegam dañu di dañuy liggéeyal Yàlla, dama woo Yaasin ne ko fii ba ñuy taxale xale yi, bul tay, bul jaaxle, lépp loo xamante ni lu ci war la rek, jaayante naa ak Yàlla, dinaa ko mottali. Waaye Yàlla defal na ma loolu, Cheikh Mouhamadou Fadal. Waaye mention spéciale à tous les bonnes volontés. Képp koo xamante ne gis nga mépp vidéo boo xamante ni mi ngi circuler, képp ku mënti taxaw wax ne xale yi moo leen jël en charge, muy hôpital, muy kum mënti doon, wallahi azim, xam leen ne waxam jooju du dëgg. Xale yi ñi leen jël en charge mooy bonne volonté yi seetaanoon vidéo bi ci Dakar Buzz ak ànd taxawu ñi wéré di ci 3 weer di jëkkee jaayante ak Yàlla. Waa Dakar Buzz bi ñu ci defee numéro Yacine, li ñu ko envoyé woon ci xaalis ëpp na 1 million di dem. Yacine a ngi nii, mu nekk ku gore lool. Mouhamadou Fadal, xale yi bala ma cee sant ci liggéey bi, wallahi azim, xol bu sedd bi ma ciy njëkkee mooy seen maam ji ñu teggil coono bi. Dafa feebar, xale yi seen maam rek lañ xam. Fu ñu jëm ñuy yéeg escalier, ñuy wàcc escalier, moom rek moo leen di gàddu, ndax moo xam ni ñu leen di gàddoo, ndax seen yaay bi mu amee xale dañ ko opéré woon.
Ci loolu la ko yërëm, du nelaw guddi. Bi ma fiy mujj, ñaari xale yi ci bëgg a séparé wu, Adama moo xaw ëpp kàttan, da doon xëcc, day taxaw fee, day jàppandu fee, diri Awa, Awa topp ko ak biir bi. Ma ñëw fi fekk ñu yeew tànku Adama ak loxo yi. Ma laaj lu tax, ñu ne ma day gajj kii, da koy gaañ. Barke alxuraanu karim, demoon nañ ba xale yi di gaañante, demoon na ba dañuy takk tànku kenn ki wala ñu takk ay loxoom ngir bañ ñu gaañ, dañuy gàjjante di defante nag kenn mënul dem bàyyi morom mi. Bis boobu ba ma génnee fi hôpital laa jubali directement, xamal leen xale yi anam bi ñuy dund ak danger bi ñu nekk. Wallahi nazim, ma koy sant moom seen maam, di sant yaayu xale yi ak seen papa. Bañ ma joxee kaddu ba léegi musuñu ciy jóg, waaye liggéey bi daal sant Yàlla suñu borom. Xanaa kay li ñuy ñaan rek mooy képp ku seetaan vidéo bi te Yàlla rek tax, bu ñu ñu ci sant, bu ñu ñu ci gërëm, Yàllaa ñu na ma dimbali, tegtal ñu njabootam gi ñu di leen taxaw te Yàlla rek tax. Lépp loo xamante ni coono buñ ci daj la, dañ koo def jaayante ko ak Yàlla ngir jëmm Yàlla te Yàlla rek tax. Defuñu ci daray àdduna, defuñu ci daray puukare, bugguñu kenn koo xamante ni yëkkati nga benn dërëm ne danga ñu koy neexale. Képp ku am lum nar a teralee Sowru, teralee ma ko yaay Seex yi ak Seex yi ak seen maam. Lépp lu waay am bëgg ma koo jox, joxal ma ko Seex yi ak seen yaay te Yàlla rek tax, te Yàlla rek tax. Ndax Baye Pape ci lim ñu tàggat mooy waruñoo liggéeyal Yàlla mukk ba jàpp ni ñun la, ndax ñoom ñi ñuy taxaw gënuñu leen ñun. Lool ci loolu lañ ñu nàmpatal. Soo gisee bu ma ñëwee ci xale yi, su ma leen xoolee tuur xéwal, parce que Baye Pape daf ñoo nàmpatal ci ku ngeen gis mu nekk ci ay jafe-jafe, jàpp leen ni moo leen gën. Moo tax saa yu ma fi ñëwee damay jàpp ni ñi ma gën fop ci ñoom laa nekk nii. Te xale yi tey kenn xamul lan lañ war a doon ëllëg ak lan lañ mën a doon ëllëg. Yal na leen Yàlla suñu borom def ñoo xam ne ñooy noppal seen ay wayjur li des ci seen dund ginnaaw coono bu tar bu metti ci ay jafe-jafe yoo xamante ni jot nañ ko dund, ñoom seex yi, seen maam, seen papa ak képp koo xamante ni rek seeni mbokk la. Def nañ ba def luñ mënul ñoom seeni mbokk. Wallahi azim, daanoo dajul suuf, waaye laataa ñu ciy jot ñoom jéemoon nañ ci ba fi ñu yem. Bonne volonté yi ñëw yeggale ko, liggéey Yàlla baa ngi noonu, Cheikh Mouhamadou Fadal.
Tey ba mu doon xayma ci aspect financièrement fi nga leen jëlee, ndax néeg bi, opération bi, garab yi, jaabante yi, passe taxi yi yëpp, bu mu ne fi ak defal aspect financièrement tey, après ñaata nga ci jot ci xaalis ak ñaata financièrement lépp? Parce que lii du xaalis bu ndaw.
Wallahi waaw, di santaale bu baax a baax nag soxna Binet Gueye, ginnaaw vidéo bi ñu dawaloon ci ànd taxaw ñu wérit yi. Soxna Binet boobu bi may demandé pour génne xale yi foofu, moom moo ma yónnee lu toll ci 500 000. Boobu li ñu ma yónnee ci xaalis mat na 600 et quelques mille. Ma complété ci 250 000 muy 750 000, ma jëndal leen lal bi ak armoire bi, jënd matelas bi 60 000, jënd ventilo bële, jëndal wutal leen ay meew, ay couche, ay lépp loo xamante ni lu xale. Daanaka bis boobu néeg bi def nañ fi 1 million ak lu topp. Waaye avance bi nga xamante ni dama ko joxe woon ci kër gi muy caution 3 mois, chaque weer ñuy fay 30 000 ak 7 000 courant, mu nekk 37 000. Loolu dama ko jaayante woon ak Yàlla, bokkul ci xaalis bu ñu ma joxoon, ndax lu ma bëggoon kut koo kut rek mooy néeg boobu. Yow ñëw nga fa, xam nga ne xale yi waratuñoo fanaan foofu. Kut koo kut ñu génne leen ñëw indi leen fii. Waaye bi ñu ci jógee Dakar Buzz, 1 million 500 et quelque yoo xamante ni envoyé nañu ko Yacine. Bokkul ak ñi nga xamante ni ñoo seetaan vidéo bi woo ma, man leen ñëwal leen seen bopp, ñu ñëwal seen bopp ba ci Yacine, indil seen bopp seen enveloppe, seen i ndimbal ak seen i seet. Loolu ñoom ñooy xam ci ñaata lay toll. Waaye daal li ma la mën a wax mooy diiru 8 weer yi, lépp loo xamante ni lu Yacine lekk la wala lu mu naan moom ak njabootam, chargé gaz, jënd lii jënd laa, mi ngi jóge ci vidéo bi jóge woon Dakar Buzz social. Man li ma doon fay mooy scanner, rajo, analyse, ordonnance, ticket. Yooyu nag Mouhamadou Fadal nekk yu cher lool, nekk yu metti lool lool lool. Su ma la waxee ne la bébé siamois yi ngay gis, donte ni état moo leen waroon a jël en charge te jëlu leen en charge, wax naa la ne la am na scanner yoo xam ne xale bu ci nekk 100 000 francs la. Scanner xale bu ci nekk 100 000 francs, def nañ ko ñaari yoon. Waaye loolu nag dañ ciy sant yaay booy bi nga xam ne moo nekk fële ci hôpital CTO. CTO moo nekk Grand Yoff, hôpital CTO. Bi may dem hôpital bi ma jógee jam ñaajo, dañ ma xamal ne ñaari scanner bu nekk 100 000 nga war a fay, booy dem yóbbaaleel 200 000. Ma yóbbaale 200 000, ñu dem. Yaay booy boobu xaw ma turam, moom moo leen taxaw. Bi mu leen defalee scanner yi ba pare, ma génne 200 000, mu ne ma def naa ko ci samay sët. Loolu mooy liñ ñu mës a may ci xale yi. Waaye bu dee hôpital Fann bi ñu ngeen opéré, ticket mosuñuñ ko may. Lépp loo xamante ni ordonnance la dañu koo jënd, ticket sax dañu koy jënd, lépp dañu koo fay. Suñu amee luñ ñu may lenn kese la, muy opération bi ñu leen defal. Te opération bi ordonnance bokku ci, analyse bokku ci, yeneen yi ñu ci def yëpp, même ginnaaw opération bi sax analyse yeeg yooyu ñun ñoo ko fay.
Kon opération bi daal ñoom mën nañ wax ne defal nañ xale opération te fay ñu, waaye baat bi may bañ daal mooy ñoo leen jël en charge. Loolu suñu ko waxee musul am Cheikh Mamadou Fall.
Jërëjëf, jàmm rek a ci am. Yàlla fay la sa yéene te Yàlla may la ci ndam. Ñu ñëw ci maamu xale yi, ndax ginnaaw moom la xale yi xam buñ dawee ak ko tey lan nga yëg?
Yëg mbégte rek ak sant Yàlla mi nga xamante ne moo ñu bind ñun ñëpp, sant Yàlla suñu borom. Keroog bañ ko waxee, xolu yaay ji dafa mel ni yaa ko jam paaka, mu commencé yëg-yëg, xol di metti, commencé jooy. Man tamit sama xol tooy, ma ne ko bàyyi li ngay def, yaayam gaañu lu yàggul, daaw rek la yaayam gaañu. Waaw, léegi nag man sama wàllu bopp wax dëgg Yàlla bàjjenam la. Ma xam ne lii ndogal Yàlla la, kenn mun si dara, Yàlla rek moo ko mën, ma am sañ-sañ moo ko mën a def. Waaye man sama wàllu bopp su ma sañoon tey jii Yàlla séparé xale yi, ñu am jàmm, yaayam am jàmm, am jàmm. Tax tey jii ñun ñëpp bokk yërmaan bi, waa kër gi yëpp yërëm lañ leen. Saa bu ñu demee ñuy laaj xale yi, ñuy ñëw xool mun ñu si dara. Waaye man sama wàllu bopp su ma sañoon.
Wallaay ndeysaan metti na, lu metti yàgg na ci àdduna.
Moo ñu bind ñun ñëpp ak sant leen yéen tamit, wax dëgg Yàlla jàmbaar ngeen. Wax dëgg Yàlla ba ngeen njëkkee ci xale yi, ba ma tiitee ci xale yi, ma benn bis ma jéem suñu benn dëkkandoo ku ñu wax Balde, ñu dem, ma ne ko Balde doo ma dimbali ci xale yi ndax nga won ma bàjjanu gox. Yàlla dogal mu ne ma bu ngoonee nga ñëw ñu dem kër ñoom Ami Jóob, xam nga ko? Ma ne ko déedéet, mu tegtal ma fa. Yàlla dogal ma gàddu xale yi, mooy yegg si kër ñoom Ami Jóob, taseeg jëmm ji taxaw mooy Abi Mbeng, ñu koy jërëjëfal wax dëgg Yàlla. Mu yegg si ba ma ko tegee xale yi ci Ami Jóob dafa tiit, mu ne lii lan la kii, mu daal di génn woo ki naan Nabu Mbay, mu wax mu woo moom tamit wax dëgg Yàlla mu woo Mansour. Ñun xamuñu woon Mansour, ba mu ko woowee Mansour ñëw, ñoom tamit wax dëgg Yàlla ñu sonn na ci lool. Ba ñu woowee Mansour ba mu ñëwee wax dëgg Yàlla Mansour taxaw ci, ñu ñoom tam ñu taxaw ci guddeeg bëccëg, ñuy woote indi seen ndimbal, ñuy nemmeeku. Mansour tamit taxaw boobu léegi mot na 8 weer. Bu ñu waxee ne dañu dem hôpital, Mansour sor gasoilam ñëw yóbbu ñu ñëwaat. Luñ ci mën a def ñan nañu woo Abi Mbengue mii ñu wax ko lu xew, ñu jël hôpital ñu wax ko, ndax moom it wax dëgg Yàlla def na ci jéegu, sonn na ci, ndax moo yëkkat téléphone am woo ki ñu naan Nabou Mbaye, Nabou Mbaye indaale Mansour. Ba mu ko indee tamit wax dëgg Yàlla taxaw taxawaay bu rafet, ñu taxaw ci di ci jéegu. Mansour ñaa moom it 8 weeru Yàlla keroog ba ñu génnee dalal jàmm mu ci taxaw. Bu ñu waree rajo mu fay, bu ñu waxee écho mu fay. Hôpital Diamniadio bee daj na ci lu ne, luñ ci wax xuloo na ci ba nar cee xeex. Setewoo tamit noonu foo la jàppante ba nar cee kii, ndax xale yi dong jëmm xale yi dong. Yenn saa yi sànq li ma jooyloo mooy li mu jooy a tax, ndax man maa ngi dëgërlu woon, ndax xale keroog ba ñu ñëwee maa ngi taxaw di ko xool rek. Wóor na Yàlla yonent bi man Mansour ñaa mii maa ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom ak mboolem jullit yi ci taxaw ak yéen tamit maa ngi leen di ñaanal yal na Yàlla guddal seen fan, wéral seen cër. Wax dëgg Yàlla jàmbaar ngeen, yal na Yàlla yeggal fi ngeen jëm, yal na Yàlla taxaw seen njaboot yi. Wallaahi kontaan naa fi mu ne mënuma wax, Yàlla sedd na ko wax ji mënuma ko, sama xol dafa sedd guy. Li ma yaakaar woon ci xale yi, ndax yaakaaroon na woon bu ñu leen séparé kenn rek moo fi des, wallaahi Yàlla. Ndax xam naa ne di ñu waxoon ne naan bu ñu leen séparé kenn ki la ñuy éliminer, ñu jël kenn ki. Loolu moo tax ma gënoon a ragal, te ndax ñoom ñëpp dem nañ ba xàmme ma. Man mi maam ji li ma ci mel di Yàlla seedal ma yaayam ji melu ci noonu sax. Xàmme nañ ma xàmme boo xam ne su ma fi fanaanee su may dem damay nëbbatu, ndax dañ maa xam. Laajal kii bis bu ne ma romb këram guddeeg bëccëg, may romb indi añ indi ndékki, lépp maa ko doon def. Maa ngi leen di ñaan yéen tamit yal na Yàlla yokk seen taxawaay, wéral seen cër ba ngeen mën a taxaw jullit Yàlla yi. Wax dëgg Yàlla kii Pape ñaa tamit wax dëgg Yàlla ñëw na fi kër ga daal di jërëjëfal, moom moo teetee Mansour ñaa ba mu mën li mu mën, moom mooy magam, waaye wallaahi yal na ko Yàlla taxaw moom it ak taxaw ñi nga xam ne moom la àndal ñoom it. Wax dëgg Yàlla jërë ngeen jëf ak borom caméraman yi, maa ngi leen di ñaan yéen tamit Yàlla yokk seen fan ba ngeen mën a taxaw jullit Yàlla yi.
Jërëjëf.
Ami tey xale yi boo amoon xale yi di soxla, Yàlla def na opéré ba wér, lu ñuy soxla ku leen lu leen mën a accompagner waale, ndax yor xale dafa métti, lan lay doon, lan ngay soxla ci xale yi?
Xanaa ñu jàppale ñu rek, ñu wutal leen dëkkuwaay fi ñu dëkk ñoom, ndax seen papa mu ngi ni maçon la, tey day xëy suba du xëy, te surtout nawet bi nag. Xanaa Yàlla def na tey sax mu xëy, waaye fan yëpp bu ñu ko woowee fi téléphone yenn saa yi day dem ñëwaat. Waaw, léegi nag ñu ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla may koo xamante ne mun leen a may kër gu ñu dëkk daal, ak seen taxaw ak seen dund, li la ñuy ñaan. Waaw, loolu la ñuy ñaan suñu boroom. Am ñi nga xamante ne ñooy dimbalaati daal, yàlla nañu Yàlla may ñu dimbali ñu rek ba ñu am fi ñu dëkk ñoom ñëpp. Waaw kay.
Jërëjëf Yacine, balaa li ma ñaari kàddu rek ci yow ñu door a wàcce suñu kàddu ndax gënaaj na. Tey lan ngay ñaanal bonne volonté yi la jàppale tam bëgg mën a lii? Abi kaay, ñaari baat rek kaay.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp di leen sant di leen gërëm. Maa ngi nuyu ñoom ñëpp am internet lépp di leen jaajëfal. Maa ngi nuyu temps bi mii ndax lépp moom la ba di jëmmi doon, ndax bañ jaaxlee ba dem ci tonto Balde moom la ñu fekk, moo woon na bu mbay ñu am ci taxawaay bu rafet ba Mansour ñaa mi ñoom ñëpp ñëw di seen taxawaay bi. Ñoo ngi leen ñaanal gudd fan ak wér gu yaram, li ñu bëgg seen njaboot yal nañ ko Yàlla may ñu dund ba di muur seen aadama ak awa ñu ñuy sëy.
Abi kaay sant rek ndax li baax lépp buñ ko doon wax bu li jeex na.
Billaay billaay, kontaan kontaan, dama kontaan, mënuma sax wax.
Abi loo yëg?
Billaahi wallaahi taalaahi. Ndax jour bu kii ñëwee si ñoom Ami Jóob ñëw di ko wax, bu ma duggee dama xool xale yi, ma génn, dama génn rek woon na bu mbay, ndax man damay politique, mais nag lii politique wuñu ko. Laajal Mansour, amul luñ si dégg, lu mu wax dëgg la. Ndax man mi nee nañ ma yow lii da nga koy politique, ma ne leen politique booy politique, waxtu politique dafa am ak waxtu defal Yàlla. Mu ne ma naam, ma ne ko xale yi kan moo leen di gis di ne da nga koy politique. Wax naa ko Mansour mii, tey jii bu ñu toogee ba lii am, man sama xol bi dafa sedd ba nga xamante ne nii ne mënuma sax wax. Ñoom dañ may gërëm, mais man tamit yëpp dama koy delloowaat Mansour, lépp dama koy delloo. Bu ma Pape Niang ñang ngeen sant ma sant Mbengue, yéen a xam li ngeen bëgg, Yàlla na leen ko suñu borom defal.
Suñu kal nga kon dégg nga sat yow suñu kal nga massa massa. Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi wàcc suñu kàddu fii, metti na mais sant kon des na. Def nañ li nga xam ne mooy premier pas, li des nag moo gën a métti, mooy dundu xale yi ak xale yi ne ci condition yu baax. Képp ku sonn ci lu baax, Yàlla Yàlla fay la, Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, xale Yàlla nañ màgg bañ leen di muur ñuy.
Ginnaaw liggéey bi nga xamante ni Baye Sawru def na ko, Fadel Niang bu Dakar Buzz Social def na ko, ak képp koo xamante ni jaamukatu Yàlla nga def ko, jaamu ngeen Yàlla dans les premiers temps, mais dafa des deuxième partie jaamu Yàlla bi. Mooy xale yi génn nañ hôpital, waaye tey couche topp leen, meew topp leen, dara topp leen. Te xam ngeen ni fii ñu nekk nii dañ ko loué, te location mënta wéy, rawatina boo yoree ñaar ñoo xamante ni dundal leen rek dafay jafe. Dégg ngeen seen yaay ni mu ko waxee, nee na ñoom day papaam bu xëyee tey mën naa toog ay fan du xëy. Kon tey bu doon papaam moom la xale yi di xaar pour tàqalikoo, yaakaar naa mën nañu dund 20 at te duñ tàqalikoo, ndax ut loo dundale sa njaboot rek dafa jafe, te góor daa dawa dawa daw ba desewul dara. Moo tax bu ñun ñëpp àndee la ñu bëgg dañ koy am. Maa ngi sàkku nag ci képp koo xamante ni am nga mbégte ci liggéey bii nga xamante ni Dakar Buzz International liggéeyal nañ ko Yàlla ci bébé siamois yi. Képp koo xamante ni am nga mbégte ci lii nga xamante ni Baye Sawru Fall liggéeyal na ko jaami Yàlla yi te Yàlla rek tax, képp ku ci am mbégte maa ngi sàkku ci yow nga woote gaaw ci numéro boobu. Boo amee terrain te Yàlla rek tax, ngeen jaayante ko ak Yàlla ngir ñu génne njaboot gi ci location yóbbu leen ci kër. Ndax kat li tax Yàlla jox ko ñaari doom yu taqaloo, boo compté Sénégal ñaar balaa nga naan ñett boo moytuwul màgget, bu fekkente ni mës na fee am bariwul. Kon su fi amee Yàlla ñun la bëgg a dimbali. Kon ana kan mooy jaayanteeg Yàlla terrain? Ku am ciment, ku am béton, ku am suuf, Baye Sawru mi leen defal lii, lu ko waay jox billaay lazi laa ilaha illallah dana leen génne fu mu leen jële woon, indi leen fii, génne leen fii, yóbbu leen foo xamante ni danañ fa mën a dëkk. Nag wax dëgg Yàlla am am neex na, waaye am sa yëfi bopp dara dàqu ko. Maa ngi woo ki nga xamante ni mooy l'homme social. Kenn mënta tudd Sénégal social te tudduloo ko, muy borom xam-xam ba noppi ci liggéey bi muy liggéey, lu mu ci am bokk na ko jaami Yàlla yi. Kookee du kenn ku dul ki nga xam ne mooy Serigne Abdoulaye Faye mu baax mi, Serigne Abdoulaye Faye social. Man de leer na ma leerug Yàlla ni leer na sama doom baay bii Serigne Abdoulaye bu yëgee lii may wax suba dana woote ni may naa leen terrain te dinaa leen ko tabaxal.
Ndax Yàlla may na ko kattan, may na ko mën-mën bi, te yéene na ko jaami Yàlla yi. Kon nag Serigne Ablaye, ñu ngi lay woo ci bébé siamoise yi. Loo mën defal, li nga ñu yéene ñun defal, loo yéene keneen defal, waaye bul ñu fàtte xam ne ñun ñuy def social dañoo soxla social. Jërë ngeen jëf.